Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. L'As Quotidien di dikk ak ñun nag ci nomination yi nga xam ne am na ndikki démb. Ma ne la ginnaaw conseil des ministres bi njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di amal de, moo taxit am na si ay tab yu bees yoo xam ne daal lay am si direction ak ci société yi rek. L'As Quotidien di ñu xamal nii, gis nga ma ne la Yaay Fatou Diagne, Pape Demba Bitèye, Adama Diallo, Bara Ndiaye, jàppale Diomaye daal la leen di tëbal de, ndax moom Pape Demba Bitèye secrétaire général bi daal na koy wuutu de. Amsatou Sow Sidibé ak Fatou Ndiaye Bondin, fi mu ne nii mën na la gouvernement bi daal leen di récompenser rek. Waaye gis nga Rougui Sow, Justin Correa, Alioune Gueye, Matar Sène, Jean Michel ak Ndiam Sène, mën na la jàppal na gaynde Pastef fii gaa ñi tamit fi mu ne nii gaa ñi tabb nañ leen de dikki démb si conseil des ministres bii. Vox Populi nañu gis nga bu weesoo loolu, jàppal na dikki démb si conseil des ministres bii, mën na la mbirum enseignement jàng, moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na si ay matukaay yoo xam nii mën na la fas yéene na koo jël, mën na la ngir soppi li nga xam ni moom moo di jàng bii fii si réew mi Sénégal rek. Moo taxit ab révision bu yees la fas yéene daal di samp, mën na la ngir système éducatif bi, waaye daal di xool ana révision bu ñu mën a def loo xam ne mooy méngoog suñuy valeur fii si réew mi Sénégal, ngir changer ko carrément, complètement sax. Président de la République ne gis nga boo bëggee dégg dëgg, gis nga langue nationale bi, suñu langue yi moo xam lu mu ci mënti doon, gaa ñi fi mu ne nii dañ ko dugal si éducation bi de. Waaye gis nga anglais si boppam la ñu war a dugal si école élémentaire yi rek. Su ko defee mën na la tout tànk yi door a ñëw teel a comprendre anglais. Réew mi quotidien ne ko gis nga dikki démb sa conseil des ministres bii BDF, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye man la dafa fas yéene daal di réviser tey corriger li nga xam ne moom moo di système éducatif bii, ndaxte jafe-jafe yi nga xam ne mën na la éducation bi mu ngi koy jànkoonteel, moo xam si ay abri provisoire boo demee nag ci dëkk dëkkaat yi, ba si programme scolaire yi, mën a école privée ñu daal di intégré si tamit ay daara. Moom président Bassirou jàppale noppi na nag ngir jël ay matukaayam rek. Ñu jugee si jàng bi ma te dem si pencam ndaw réew mi ak journal Les Échos yéen a kaay. Les Échos yéen a kaay du ñu xamal nii gis nga boo moytuwulee dina tar si Ousmane Sonko le premier ministre ak i gouvernement bi, ndaxte ab commission ad hoc boo xam ni lu ko soxal kay mooy contrôle ak vérification des titres occupation sur les anciennes ak nouvelles dépendances du domaine maritime, ñu koy wax DMP, ndaxte bureau assemblée nationale si boppam moo kujjee moo lank nag bañ ne fay recevoir ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko. Di yëgle kaay bi ñu xamal ni gis nga Amadou Mame Diop, président assemblée nationale ak ki ñoñam, ma ne lañ bëgg mooy séparation des pouvoirs. Moo taxit fi mu ne dañoo lànk ba tëdd si suuf si na duñ yónnee seen i représentant de. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gis nga bu dee député Guy Marius Sagna ne ni am na lu ko métti de, ndax tam ngay duut baaraamu tuuma li nga xam ne moom moo di bureau assemblée nationale bi rek. La mu wax mooy Guy mooy wax de, nee na waa bureau assemblée nationale bi si bopp fi ne ni ñoo bëgg a saboter li nga xam ne moom moo di liggéeyu autorité US bi. Te gis nga ñoom bureau assemblée nationale bi si boppam, ma ne la gaa yi gisante nañ de fan yi weesu rek. Le Témoin quotidien di dikk ak ñun nag ci coow li nga xam ni mën na la moo topp rek ancienne première dame Marème Faye Sall, mën na la Adama Faye. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii mën na la coow li nga xam ne da koo topp si mbirum escroquerie foncière boo xam ne dañ ko see tudd, wax ne dafa luubal tey dóor lu toll si 300 millions de francs CFA. Ma ne la coow lii moo ko dugal si ndungum siin. Li moo tax ay Le Témoin quotidien ne ko gis nga ki démb gannaaw bañ ko dégloo sa section de recherche bu Colobane, ma ne la Adama Faye si boppam kon daal nay daanu, ndax daal nañ koy garde à vue di ki démb de sa diwaanu gendarmerie nationale. Est-ce que Libération yéen kaay bi nañu gis nga kaay moo wax la dëgg bi yëpp nag, mbirum délinquant foncière la de, comme lu ñu doon toppee Papa Dora Gaye rek, c'est la même chose, amul benn changement, ndax moom Adama Faye fi mu ne nii dafa encaissé lu toll nag si 275 millions de francs CFA si ay suuf, ay terrain yoo xam ne da koo jaay ay nit, te terrain yooyu amul benn légalité, amul benn document boo xam nii gaa ñi wax nañ ne document bu leer la de. Léegi nag gis nga gaa yooyu si boppam ñoo ko plainte, ñu daal di koy yóbbu si yoon rek. Libération yéene kaay ne ko kon kay niki démb gaa ñi daal nañ koy garde à vue sa diwaanu section de recherche, ndaxte gis nga dossier Adama Faye bi gaa yi dañ kaa bloqué woon de si tiroir yi nag, te jotoon na sax fay manal benn partie si bor bi nga xamante ni yoreloon na ko ay nit yoo xam ne moo leen jaayoon terrain bi di. Waaye fi mu ne nii gis nga régime bu bees bii goxe la ñuy wax ne dañoo ñëw ngir goxe waat lépp rek. Tribune yéene kaay nañu gis nga escroquerie foncière, jàppal ni moom goro Macky Sall bii di Adama Faye fi mu ne nii mu nga si jafe-jafe de. Dama ne ndaxte moom Adama Faye gars yi daal dinañ koy garde à vue ni ki démb sa section de recherche bu Colobane. Kon kay la sa topp kay moo ñu defeere ko rek te déglu ko rek. Ñu desandi ba tey ak journal Tribune yéene kaay bi si xët bu njëkk nag di ñëw si notification ma ne la yi nga xam ni mbirum impôt la de, ndaxte yéegle kaay bi di ñu xamal nii gis nga presque si boppam njiiti réew mi woon Macky Sall leen a dribblé woon de. Waaye gis nga boo bëggee dégg dëgg, bu dee président Bassirou Diomaye Faye moom daana dakaa menacé rek. Tribune nañ gis nga 40 milliards si ay bor loo xam ne nii mën na la si ay impôt la de, presse bi moo ko yore li nga xam nii moom moo di état bi. Te gannaaw si ab réunion d'urgence boo xam nii mën na la ñoom mbootaayu presse bi daal nañ koy woote, jàppal ne CDEPS.
Fi mu ne nii ma ngay neexal de, ndax leen lay sàkku fi mu ne nii mooy gars yi teg leen loxo de ngir jàppale leen. Lu ko mooy mën a lambaay dina ñaaw. Mën a la ci bor bi nga xam ni presse bi yoral nañ ko, Sen TV lañ ci tudd de, Walf Fadjri lañ ci tudd, Leral TV tudd nañ ko ci, TFM ba ci RTS 1, ITV 7 TV, Zik FM, RFM ba ci RDV de. Gars yi fi mu ne nii seen logo télé lañ ne fang ci page numéro 3 bu Tribune yéene kaay bi. Seetal lii rek. Le Quotidien yéene kaay bi ne gis nga mbirum coowal eurobond ak leb bi nga xam nii man la réew mu Sénégal daal na koy lebi ji ci extérieur. Xaalis bi nag daal di takku-takk goo xam nii doo sa comprendre, ndax lu toll ci 450 milliards de francs CFA la ñu lebi ci bitim réew de. Waaye gis nga journal bi ne dinañu fay fay goo xam nii dina yéem te doy waar de, ndaxte taux d'intérêt bi nga xam ne gars yi fixé nañ ko ci koppar googee ma ne la 7,75 % la de. Te gis nga ci diir 7 at lañ ko war a fay. Lii dina doy waar de. Le Quotidien yéen a am na gis nga si atum 2021 pourtant de réew mu Sénégal leboon na xaalis. Te gis nga koppar googee 500 milliards la woon de, moo ëpp sax 450 milliards yi nga xam nii mën na la gouvernement bi daal na koy lebe ji. Teg si dool ne gis nga taux d'intérêt ba moo gën a tuuti de, ndaxte 5,3 % la woon de. Te gis nga dur bi moo ëppoon sax 7 ans yi, ndax si dur 16 at la woon di 16 ans. Ndaxte benn partie bi nga xam nii mën na la si bor bi la woon de, lenn la doon jëriñ mooy ñu fay li nga xam ne mooy encours de la dette di. Te bor bi nga xam nii mën na la réew mu Sénégal daal na koy yorel si extérieur, loolu njëriñ bi de. Yoor yoor bi di ko ñun nag ci coowalu dette bi ak i entreprise de presse bi de. Yëglekaay bi dañu indil na kàddu yi nga xam ni Madiambal Diagne bu Quotidien daal na koy yëkkati ndikki démb. Fi mu ne ni gars yi dañoo jaaxle de. Madiambal mooy wax, nee na gis nga honnêtement nañ ko wax, waaye honnêtement waxte Yàlla rek tax mënuma fay li nga xam ne moom moo di bor bi lañ wax ne dama ko yoral keesu Sénégal. Te kaay wax dëgg bi nag, gis nga bi Macky Sall nekkee woon ci pouvoir bi, jàpp ne suñu compte yi dañ ko saisiroon. Madiambal Diagne ne gis nga boo bëggee dégg dëgg li daab œuvre inspecteur des impôts bu militant Pastef la de. Kon koy solution bi mooy saafara si lay wax, peut-être état bi daal di tëj suñu entreprise rek. Waaye dëgg rek laay wax, gis nga bor bi nga xam ni yorel naa ko si mbirum impôt ak sama entreprise bi, Yàlla xam ne ne mënu ma koo fay. Kon nag nay leer. Source à Quotidien di ñu indil kàddu yi nga xam ni dama ne la député Boubacar Biaye moo ko indi, ay dëggam la wax de, ndax si coow li nga xam ni gaa ñaa ngi koy ruuma ndar ci biir parti APR ak ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ma ne la ñenn ñi di réclamer li nga xam ni moom moo di départu Macky Sall si biir APR. Moustapha Diakhaté moo ko wax di. Waaye dama ne gis nga manquement yi nga xam ne am na si élection présidentielle bi ñu génn ak absent de soutien total candidat Amadou Ba. Honorable Boubacar Biaye ne gis nga kaay ma wax dëgg bi nag, nañ ko wax rek te Yàlla tax, am na différence bu mag a mag ci diggante campagne ci atum 2024 ak i campagne bu 2019 de. Nañ ko wax, waaye gis nga gars yi fi mu ne nii dañoo seetaan Amadou Ba si campagne électorale bi de. Waaye gis nga engouement ak i sacrifice, man a coono bi nga xam ne amoon na si campagne bu atum 2019 wute na lool ci campagne atum 2024 bii. Waaye nag gis nga man personnellement mënumaa bokk ak gis-gis ak ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté si kàddu yi nga xam ne daal na koy yëkkati wax ne nañu dàq Macky Sall ci biir parti APR. Mënuñu bokk gis-gis man ak moom. Waaye bés bi le jour dinañu ne kàddu yi nga xam nii man la Mamadou Ibra Kane, dama ne la bu i média daal na koy yëkkati rek jëmale ko nag si li nga xam ne moom moo di coowalu impôt ak taxe yi nga xam ne entreprise de presse yi dañ ko war a fay de tey yoral ko état bu Sénégal. Gis nga Mamadou Ibra Kane ne gis nga ministère des finances si boppam moo war a dawal compréhension rek daal di dawal main levée ma ne la si compte groupe de presse yi. Bés bi le jour nañu waa CREPS si boppam ñoom noppi nañ nag ngir rencontrer le chef de l'état, président Bassirou Diomaye Faye. Ñu daanelee ko ak journal L'Observateur, ma ne la bii dikk ak ñun nag ci drogue yi nga xam nii ba tey gaa ñaa ngi koy teg loxo fii si réew mu Sénégal, ndax ci 2 fan la ñu jàpp si kilogramme cocaïne fii si réew mi moo jéggi dayoo, lépp si centre ba la amee rek. L'Observateur nañu gis nga drogue bi risque yi nga xam ne mu ngi si fii si réew mi, billaahi foo ko natt weesu na ko. Baax na rek. Man la lii bu yàggee dafay yàqu image u Sénégal, nañ ko wax dee. Te gis nga sax far Yàlla, gis nga fi mu ne nii si coowal drogue, ñun réew mu Sénégal daanaka agsi nañ ci réew yi nga xam nii mën na dañ leen a classé nag ci réew yi nga xam nii mën na ay réew narcotrafiquant la leen di woowee de si mbirum drogue. Baax na rek, bi yeboo nañ ci jël suñu matukaay, lu ko mooy bés buñ ci duggee du baax si ñun de. Ñu yee ndoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.